Jërë ngeen jëf. Coronavirus bàjjo bi, ñi mu rey ñuy dox ñu ëpp fuuf ñi mu rey ba ñu suuli leen. L'Observateur xëy sulli wax ji di ci waxtaan ak boroomi kër yu sonn lool ci mbas mi. Yéenekaay bi nañu ab enquête boo xam ne def nañu ko ci diggante weeru mars 2020 ak weeru février 2021. Enquête ba wax na ne lu toll ci 1200 liggéeykat dàq nañu leen fañ doon liggéeye, ndax ña leen doon liggéey loo ñoo amee jafe-jafe ko mu di motif économique. Am na it lu toll ci 16 527 travailleurs yu ñu yóbbu chômage technique. Ñiy liggéey ci l'hôtel yi nag ñoo ca gën a dee, ne lu mat 1000 ci ñoom ak 137 dàq nañu leen ci lu tegewul ci yoon, fayuñu leen sax seeni droit. Liggéeykat yi mbas mi tax ñu ñàkk seenub liggéey, am na ñenn ci ñoom ñu xëy di nittali ci L'Observateur coono ak tonkook tumuranke gi ñuy dund. Am ci kenn ci ñoom ku ñu naan Massaer Gomes, dëkk ca Cap Skirring, am lu toll ci 34 at. Nee na jafe-jafe jamono tax na mook famem yépp nijaaye moo leen hébergé. Keneen di Thierno Ndiaye ne moom Yàllaa ci jàpp ne dafa naroon a dof. Medoune Sy di benn waay bu ne moom ci hôtel Teeru bi la doon liggéey, def na fa 4 at. Bi ñu ko dàqee ci mbalit mi la mujj di liggéey, doon ab technicien de surface. Moom waa ji mi nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne ba ñu ko dàqee ak léegi dundug weleyaan la dëkkee. Borom dëkk bi, borom réew mi di Macky Sall, La Tribune nee nañu demande sociale bi ci réew mi sëkkatal na ko ba wër ko ndombo. Borom kër yaa ngi jooy, ñi amul liggéey mu di sëmëri ñoo ngi jooy, nappkati réew mi ñoo ngi jooy, ñi ci santé bi ñoo ngi jooy, seeni ronkoñ feregul, njëgu dund gi di gën di yokku saa su nekk. Le Témoin xëye mbir moome mu di emploi des jeunes, ba di ñu leeralal lu jëm ci wutal nit ñi am xëy di création emploi. Ana lan moo waral président Abdou Diouf jéemoon ci ba sonu tële, Abdoulaye Wade ñëw jéem ci ba sonu tële, Macky Sall moom it ba mu ñëwee léegi mën nga ciy jéem lu nekk, waaye mbir yi sotteegul. Soleil national nañu président national di Macky Sall mbir moome mu di xëyum ndaw ñi, emploi des jeunes, il lay boppam la ko def. Port ba ñuy def ca Ndaayaan, coow la ca amoon jeex na. Ubbi Libération, journal bi nee nañu ci samedi ji weesu ci lañ ci doon amal ab réunion, ndajem waxtaan mu dajale woon préfet bu Mbour, préfet bu Tëngéej, maire bu Diass, maire bu Ndaayaan, maire bu Popenguine, maire bu Yène ak maire bu Tubaab Jalaaw. Ñeneen ñu teewoon ca ndaje ma ñoo di service départemental yu Rufisque ak yu Mbour. Réunion ba doonoon ci teewaayu PCA bu port autonome bu Ndakaaru ak it ci teewaayu Aboubacar Sadikh Bey, directeur général port autonome bu Ndakaaru. Yéene kaay bi nañu fa la ñu sulee njàqare yu askan wi am ci port ba ñu fa bëgg a samp. 3 waxtu yi la mu toog nañu ko di ca waxtaan ak di ca diisoo. Ba ñu noppee ci la directeur général bu port autonome bu Ndakaaru di Aboubacar Sadikh Bey jëlee kàddu gi, dalal seenum xel, waxtaan ak ñoom ci njariñal projet bi ak li mu mën a jural askan wi ci wàllu emploi, ba yeggee leen it li leen président Macky Sall sant, mu di bu ñu liggéey port bu Ndaayaan bu ñu laal benn village traditionnel, nañu leen moytu lu ñu mëne, nañu moytu it yàqal kenn dara. Libération nañu ci réunion boobee fa la ñu waxtaane ba gindiku gindiit askan wi ci port bu Ndaayaan. Ñu jaare fa jàll ci Source A, xooli waa comité dialogue social ba demoon seeti nappkati Sénégal ya ca Sanyang ga ca Gàmbi. La ñu fa gis dalutum xel, ne njaboot yu bari ba fitna ja tàmbalee dañoo daw tasaaroo dugg dëkk bi. Ñoo nga biir Gàmbi, xale yaa nga biir Gàmbi, amuñu fa ay kayiti Gàmbi, amuñu it kayiti Sénégal, du ñuy Gambien, du ñuy it ay Sénégalais. Sénégal ak élection locale yi ñu fi wax, la Sénégal nee nañu bomb la buy tege. Dàq nañu datu wote yi te ba léegi jàppaguñu beneen date. Loole nag yéenekaay bi nee nañu bu ñu ko lijjantiwul mën naa jur lu bari. Les Échos nañu projet de loi bi ñu yëkkati woon keroog ca ndajem conseil des ministres mu jëm ci reporter élection locale yi, àjjuma ji di ñëw député yi ci Assemblée nationale danañ ci sëgg ngir lijjanti ko. Lu jëmit ci mbiri député Issa Sall bu PUR mi ñu war a remplacer ci Assemblée nationale, loolee yéenekaay bi nee nañu jëmmal nañu ko. Sud Quotidien nañu président Macky Sall mi def fu ne mu taxaw fa di wooteeb dialogue, ni mu doxalee ci élection locale yi mu di xëy xëy reporter ko te amu ci ak déggoog ñi ko séq, loolee lu mën a xajamal dialogue politique bi muy jéem ci réew mi la. Réew mi Quotidien xëy di waxtaane parti politique yi ci Sénégal ak ni ñu bare. Journal bi dem ci ba di ñu leeralal fi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dakkal loole. Ñu dellu ci xët mu njëkk Libération, seeti activiste bii di Guy Marius Sagna. Journal bi nee nañu li muy am lante ak wàllu yoon bare na. Booy xool li ñu ko mas a garde à vue moom Guy Marius Sagna ëpp na 30 yoon. Ay liberté provisoire it li mu ci amee kenn xamul nu mu toll. Liberté provisoire bi ñu ko may keroog moo mujj ne mi ngi woon ak yeneen ñaari liberté provisoire. Ci gàttal, Libération nee nañu Guy Marius Sagna mi ngi dox ak ñetti liberté provisoire.